اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه.
Di ñaan Yàlla na borom bi subhaanahu wa taala jéggal ñu suñuy bàkkaar. Di ñaan Yàlla na Yàlla dajale ñu ci biir aljana. Ñi ñu jiitu di suñuy néew, Yàlla na Yàlla yërëm leen. Ñun ñi fi dese ni di dund, Yàlla na Yàlla saxal ñu ci li tax mu binduñu. Saa yu ñu ko naree tegge rek, Yàlla nañu fi borom bi jëlee, ndax loolu moo gën ci ñun. Mbokki jullit yi, ñi ngi seede ne yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu bi Yàlla la, waaye ab yonenteem la. Ñi ngi seede ne moom mooy ki Yàlla yónni ci xeet wii, amul beneen yonent boo xam ne day dikk ginnaawam. Loolu alquranul karim moom moo ko wax. Te Yàlla nañu Yàlla musal diggam beneen yonent bu ñëw ci ginnaawam ak ku mu mën a doon. Loolu moom la borom bi subhanahu wa taala wax. Yàlla na Yàlla xéewale ñu roy ko ak jàpp ci sunnaam ba keroog ñuy daje Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, Yàlla rey ñu ci, dekkal ñu ci. Amin ya rabbal alamin. Mbokki jullit yi, bari na lu ñuy dégg turu Muhammad, Muhammad, Muhammad suba, Muhammad ngoon, Muhammad guddi, Muhammad bëccëg. Waaye kan mooy Muhammad? Kan mooy Muhammad mi nga xam ne chaque jour ñu ngi koy dégg? Ba daanaka léegi ci nodd bi, noddukat bi wax na ko, bis bu Yàlla sàkk ñu koy dégg ci nodd yi, di ko dégg ci jàkka yi, di ko dégg ci télé bi, di ko dégg ci rajo bi. Kooku mooy kan? Muhammad ci gàttal, boroom xam-xam yi taalif nañ ci ay téere wax ci, waaye ci gàttal dañuy wax ne Muhammad ci wàllu askan mi ngi bokk ci Quraysh. Baayam nekk Abdullah, yaayam di soxna Amina, mu bokk ci njabootug Abu Talib ak Abdul Muttalib. Kooku ci gàttal mooy Muhammad. Dëkkoon dëkk bu ñuy wax Makkatal Mukarrama, yal na Yàlla sàmm ko, génne àdduna dëkk bu tedd bee di Madinatul Munawwara, nga xam ne fa la jàkkaam ja nekk. Yàlla na Yàlla sàmm ñaari dëkk yooyu, Yàlla xéewale ñu ñu dund ba teg fa suñu tànk. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Mbokki jullit yi, yonente boobu di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci beneen xamle boo xam ne mooy bi ñu yitteel, donte bu njëkk bi dañ koo jiital, mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci gàttal jaamub Yàlla la, ab yonenteem la. Loola mooy la ca ëpp solo ñu xam ko. Jaamub Yàlla la, waaye ab yonente Yàlla borom bi subhanahu wa taala la. Loolu li koy firndeel ci alquranul karim lu baree baree bari la. Dinañ ci doyloo ñaari aaya wala ñett wala ñeent. Borom bi Yàlla subhanahu wa taala day wax naan: subhaana alladi asra bi abdihi layla. Nee na maa ngi tudd sellu ki nga xam ne moo rañaane ab jaamam guddi, jële ko ci masjidul aqsa, yóbbu ko ci masjidul haram la ko jële, yóbbu ko ci masjidul aqsa. Foofu bu ñu xoolee da koo tuddee bi abdihi, muy ab jaamam, muy ab jaamam. Kon jullit bi pas-pas bi muy am ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ne kii jaamub Yàlla la. Baaxu la baax a baax ba weesu nekk jaamub Yàlla. Muhammad jaamub Yàlla la. Loolu pas-pas la boo xam ne jullit bi daf koo war a gëm. Waaye ginnaaw ba mu nekkee ab jaamam itam, Yàlla da koo tànn daat koy yónni mu nekk ab yonent, mu am benn garaat boo xam ne keneen ku dul moom ci jaam ñi amu ko, xataa yonent yi nga xam ne sax ay mbokk yonenteem lañ, ñooñu amuñu ko. Loola la ciy firnde mooy bokk na ci borom bi subhanahu wa taala wax bi mu wax ne inna arsalnaaka shahidan wa mubashiran wa nadira. Ñun Yàlla ñoo la yónni nga nekk shahid, nekk mubashir, nekk nadir. Kon dañuy gëm ñaar yooyu, jaamu Yàlla la, yonent bi Yàlla la. Kon dañuy gëm loolu mu nekk pas-pas ci jullit bi. Mbokk jullit yi, yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam moom mooy yonent bi mujj ci yonent yi. Ndax moom daa wax ne man Yàlla dama tànn ci biir ay tànnin, ci biir ay tànneef, ci biir ay tànneef. Ci saxiixu Tirmidi wax na ko, nee na borom bi subhanahu wa taala ci beneen nettali boo xam ne Ibnu Abbas wax na ko, nee na Yàlla suñu borom subhanahu wa taala dafa bind mbindeef yi, tànn ci biir mbindeef yi doomu aadama yi, gënal leen ci yeneen mbindeef yi. Wala qad karramna bani aadam, ba aaya ba jeex. Waaye ci biir doomu aadama yi Yàlla tànnaat ci ñenn ci ñoom ñu leen tudde ay anbiya, muy ay yonent. Ñoom Yàlla gënal leen ci mboolem doomu aadama yi. Ñun ñii ñëpp ak ku ci nekkul yonent rek, yonent moo la gën, amul sikk sàkk. Waaye ci biir yonent yooyu Yàlla tànn ci ay rusul, ci ñi nga xam ne ci borom xam-xam yi dañuy teqale diggante Ambiya ak ar rusul, donte loolu ci wàllu beneen domaine la ñuy waxee, bugguma ci xuus bu baax, xóot bu baax. Waaye daal li ma bëgg a wax mooy ci biir ñoom Yàlla tànnaat ci ay yonent yoo xam ne da leen a yónni, wax leen ñu dem di wax ak nit ñi. Ñooñu ci la Muhammad bokk. Waaye ci biir ñoom Yàlla tànnaat ci juróom, mu yonent Yàlla Ibrahim, yonent Yàlla Nuux, Musa, Isa, Muhammad alayhi salaam. Ñoom juróom ñoo gën ñépp ñu dul ñoom. Waaye ci seen biir Yàlla tànnaat ci ñaar, muy Ibrahima ak Musa. Ibrahima ak Musa, Yàlla moo wax ne Yàlla jàppe na Ibrahima mu nekk ab xarit, wattaxada Allahu Ibrahima xalila. Ci ñoom ñaar Yàlla tànn ci kenn nag, mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bi ko Yàlla tànnee, moom moo gën maam Ibrahim, donte nag dañ koo toppaloo yonent Yàlla Ibrahim. Loola leneen mbir loo xam ne ñaar la yoo xam ne bokkul. Kon kooku mooy yonent Yàlla Muhammad. Kon mbokk yi, yonente boobu dañ koo ameel ay warteef, ameel ko ay àq yoo xamante ne dañ ko koo war a jox. Bépp jullit buy dox ci kaw suuf, moo xam nga taxaw ci wala taxawoo ci, ëllëg yawmal qiyaam borom bi subhanahu wa taala dina la laaj àq yi nga xam ne moom nga ameeloon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom àq bim ñu ameel matal na ko, mooy wax ñu li ñu Yàlla wax, sañu cee nëbbu dara, sañu cee dolli, sañu cee wàññi. Su ko defee Yàlla dina ko mbugal. Borom bi mu subhanahu wa taala moo ko wax. Moo tax lépp lu Yàlla wàcce woon ci moom da koo jottali jaam ñi. Yaa ayyuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam tafal fa ma ballagta risalata. Yow yonente bi, jottali li la Yàlla yónni ci nit ñi, bu ci ragal ma Sàmba, bu ci faale ma Demba, waxal li la Yàlla wax nit ñi. Bu leen neexee nañ ko dégg, bu leen naqaree nañ ko dégg, man Yàlla maa la yónni. Soo ko deful, xamal ne li ma la yónni woon jotaloo ko, matoo ndaw. Loolu ko Yàlla wax. Wallahu yaasimuka min annaas, Yàlla moo lay sàmm si nit ñi, benn lor du jóge fenn di dal sa kaw te neexul borom bi subhanahu wa taala. Loolu pas-pas la boo xam ne jullit bi daf koo war a gëm. Kon looloo tax mu matal àq boobu, daal di jottali ba seedeloo saxaaba yi ne jottali naa, ñu ne jottali na, mu ne Yàlla seedeel, ndax Yàlla doy na seede ci lépp. Bu ko nit ñi seedewul sax, Yàlla seede ko rek daa doy sëkk. Wa kafa billahi shahida. Léegi mu des ñun suñu àq suñu digganteeg yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, rawatina fii jamono toll nga xam ne su weer bu mel nii teroo, xel yu bari day dem ci juddug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye man damay wax ne baaxoon na lool ci weer bu mel nii jullit ñi ak doomi jullit ñi ñu leen di jàngal kan mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, lan mooy mission bi ko fi taxoon a ñëw. Daa am loo xam ne mooy objectif am, moo ko fi taxoon a ñëw, te loolu mooy fexe ba xeet bi wéetal Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, di ko jaamu moom rek, duñ ko bokkaale ak dara ba dara booloo, duñ ko bokkaale kenn ak kum mën a doon. Loolu moo ko taxoon a jug. Yonente ya ko jiitu woon itam loola moo leen taxoon a jug. Wala qad uxiya ilayka wa ila alladina min qablika, wala boog la ma bëgg a wax mooy wa ma arsalna min rasulin illa nuuxi ilayhi annahu la ilaha illa ana faabudun. Loola mooy li ko taxoon a jug. Mbokk jullit yi, àq yi ñu ameel yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi sallam, àq yu baree baree bari la. Ñenn ci borom xam-xam yi ci la ma jotoon a xam doon nañ ko lim bam nekk ñeent, ñenn ñu juróom. Waaye bi ñu gënee xóotal suñu gëstu ci biir alquran ak ci sunna, gis nañ ne àq yooyu ëpp na loolu. Ndax alquran day téere boo xam ne kenn moomu ko itam, sunna day téere boo xam ne itam kenn moomu ko, Yàlla moo ko wax ak yonenteem. Kooka képp ko am xam-xam rek man ngaa dem ca géej ga nga daal di tànq. Noonu la mbir mi demee. Su ko defee àq yooyu dañuy ci lim yenn yi nga xam ne waxtu bi may nañu ko. Ba ca njëkk mooy àqu gëm ko. Àqu gëm ko, ñun mbindeef yépp dañoo ameel yonente bi sallallahu alayhi wa sallam àqi gëm ko. Loolu nekk ndigal loo xam ne Yàlla suñu borom subhanahu wa taala moo ñu ko sant. Aaya ba ci njëkk ba ñuy njëkk andi firnde mooy borom bi subhanahu wa taala daa wax ne fa aminu billahi wa rasulihi, gëm leen Yàlla, gëm ab yonenteem. Kon ñun duñ teqale ci wàllu gëm diggante Yàlla gëm giñ koy gëm ak diggante yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di gëm giñ koy gëm, donte gëm nga am na ay yeneeni mbir yoo xam ne du palaasu xutba. Su ko defee kon dañuy gëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam parce que Yàlla moo ne ñu gëm leen ko. Bokk na ca firnde ya mooy Yàlla borom bi subhanahu wa taala ñi nga xam ne ñoom la wax ne ñoo texe mooy ñi gëm yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Borom bi Yàlla tagg leen te mooy saxaaba ya départ ci ñoom ba suñu jonni Yàlla tey.
Yàlla tagg leen wax ne ñii man maa garanté ne dinaa leen dugal àjjana, muy ñi gëm Yàlla, gëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na nekk ci ñun tañ dëggu ci. Yàlla borom bi subhanahu wa taala daa wax ne rahmati wasi'at kulla shay, man sama yërmaane ji dafa matale ñëpp, daa yaatu, waaye du tax ma yërëm ñëpp. Ñan ñoo ko moom? Diglu aaya bi bu baax. Fa sa aktubuha lilladina yattaquun wa yu'tuuna zaka walladina hum bi ayatina yuminuun alladina yattabi'uuna arrasul sallallahu alayhi wa sallam. Loolu rek laa soxla ci aaya bi. Alladina yattabi'uuna arrasula annabiya al ummiya alladi yajidunahu maktuban indahum fi ltawrati wal injil yaamuruhum wala yamuruhum bilmaarufi wa yanhaahum an ilmunkar wa yuxillu lahum altayibati wa yuxarrimu alayhim alxaba'is wa yadau anhum israhum wal aglaal allati kanat alayhim falladina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattabau nuura alladi unzila maa ulaika humul muflixuun. La ilaha illa allah. Te ma ko waxaat, aay boobu neex na de, te xam naa ngeen dégg ko dina leen neex. Ulaika humul muflixuun. Alquran moo mel noonu, saa yooyu jàng aaya yi dañ lay xëcc, boo bëgg la jàng sax di nga ko jàng ndax daa am lu ci nekk. Loolu beneen domaine la. Léegi borom bi subhanahu wa taala daa wax ne sama yërmaane dafa yaatu ci ñëpp, dafa matale ñëpp, waaye ñi mu koy jagleel mooy ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla. Ñooña seeni melokaan mooy lan? Mooy dañuy topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci lim leen digal, bàyyi lim leen tere. Falladina amanu bihi, mu ne ñi ko gëm, wa azzaruhu, jàppale ko, di xeex di ànd ak moom, muy saxaaba yi, xare bu nekk ñu teg fa tànk, ñu leen di rey, di leen génnee seeni kër, di leen toroxal guddeeg bëccëg, pour lan? Dañoo gëm yonente Yàlla Muhammad kese, defuñu benn bàkkaar. Nee na ulaayika humul muflixuun, ñooña ñoo texe. Mbokk yi, nañ xool comparé ñun suñu taxawaay ci diggan ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak taxawaay ba ci saxaabatu kiram amoon. Wallahi boo jàngee siira dëgg-dëgg da ngay rus sax. Wallahi Mus'ab ibnu Umayr jotu la nekk mukallaf, ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam, fameem bàyyi ko, fameem yépp bàyyi ko. Mus'ab ku masaana ñëw ci réew mi, parfois bi gën a seer da ngay laajte Mus'ab, su fekkee bëgg ngaa jaral moom moo koy jënd. Keroog bi Mus'ab duggee ci islam, fameem yi dañ koo bàyyi, ñépp noonu ko. Mus'ab dem na ba bi mu faatoo amuñu luñ ko sàngee. Subhanallah, ci la aay bi wàccee, minal muminina rijal, jullit ñi am na ci ay góor. Rijal bokkul ak rajul, bokkul ak zakar de. Minal muminina rijal sadaqu, ci Mus'ab moo taxoon muy wax maa ahadullaha alay. Waaye ñun wax rek, wax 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 wax. Mbokk yi, kon àq bu njëkk bi mooy dañ koy gëm. Ñaareelu àq bi ñu ko ameel mooy ñu dëggal ko ci lépp loo xam ne wax nañu ko. Waxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kenn du ko contesté, kenn du ko corriger. Lu tax? Yàlla mi ko yónni moo ne lépp lu mu wax dëgg la. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Borom bi subhanahu wa taala nee na moom du waxe bànneexu bakkanam, du wax lu dul dëgg. Lépp lu mu wax loola waxyu la, mooy dëgg la, Yàlla moo ko ko wax. Kon yonente bi lépp lu mu wax dëgg la, loola dañ koy gëm. Billahi wallahi, ab jullit li yonente bi wax donte gisu ko, moom lay gën a gëm ci baaraamam bii mi nga xam ne mi ngi koy gis. Li fekk jullit bi àggagul foofu, na xam ne ngëmam des na. Moo tax li ñu yonente bi wax ci ay mbir yoo xam ne day ñëw, ay àjjana, ay sawara, bis penc, yooyu gisuñu ko, waaye dañ koy gëm. Parce que lu tax? Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko wax, te lépp lu mu wax dëgg la, lépp lu mu wax dëgg la. Loolu yéefari sax dañ koo xamoon, ñoom ñoo ko tuddee woon as-sadiqul amin, te boobu Yàlla yónneegu ko. Kon àqi gëm ko, dëggal ko ci lépp lu mu wax, loola ab jullit da ko war a def. Mbokki jullit yi, àqub ba ca topp mooy bu ñetteel ba, mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ koy topp topp goo xam ne du am frontière. Loola mooy topp goo xam ne lépp lu mu wax duñu xool xel nangu na ko wala xel nanguwu ko, déedéet. Wala loolu dëppoo na ak jamono wala jéemu la dëppoo ak jamono ni ko ñenn ñi di gisee, déedéet. Yenn jullit ñi nga xam ne dañuy woote ne ay intelligent lañ, ñoom dañoo qualifié ci madda sàngam. Sëñ bi munoo qualifié qualifié qualifié, wala nga nekk intellectuel ba yow waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga mën caa tànnal sa tànnu bopp di wane ne lii dëppul fii wala lii dëppul fii, déedéet. Kooku mën nañ cee jox ay misaal yu baree bari, waaye waxtu bi du ko mayee, déedéet. Kon dañuy bàyyi lépp loo xam ne jàpp nañ ne lii dafa wuute xel, moo xam texte la bu islam jàngale, daal di topp li ñu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam daal di wax. Kon topp ko dañ ko war a def, ndax Yàlla moo ne nañ ko topp. Qul atiu llaha wa rasul, topp leen Yàlla, topp ab yonenteem, wa atiu rasula laallakum turhamun.
Lu mat 30 aaya ak lu ko ëpp ci biir alquranul karim, su fekkee yaa ngi koy jàng di ko bàyyi xel, Yàlla mi ngi ciy digle topp yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Te bu ko digle woon ci benn aaya mu daal di doy sëkk. Moo tax Abdullah Ibn Abbas doon wax ne Yàlla du nangu topp ko ba noppi bañ a topp ab yonenteem. Jaamu Yàlla boobu dañ koy delloo. Man ahdatha fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa radd. Loolu la yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam daal di wax. Kon lépp lu ñuy jaamoo Yàlla dañ koy jëlee ci moom. Mbokk jullit yi, beneen àq ba ca topp mooy yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, dañuy bàyyi lépp loo xam ne dañu koo tere. Lépp loo xam ne yonente bi tere nañu ko, kooka dañ ko war a bàyyi ñun jullit. Doonte nit ñi dañu ciy mere, kooka duñu xool loolu, dañuy bàyyi li yonente bi wax, parce que yonente bi moo ñu ëpp sañ-sañ ci suñu bopp. Xam nga yow am nga sañ-sañ ci sa bopp, mais yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo la ëpp sañ-sañ ci sa bopp. Yàlla moo ko wax. Lépp lu ñu fiy wax mbokk yi, dañuy wax ne Yàlla nee na, indi aaya teg mu ne ci alquran, suñ tijjee fekk ko fi. Lépp lu ñu fiy wax dañ naan yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na, indi xadis bi mu daal di wér. Loola moom mooy suñuy bagage fu ñu mën a nekk ak fu ñu mën a di waxe. Moo tax Yàlla borom bi wax ne annabiyu awla bil muminina min anfusihim, yonente bi moo ñu gën a sañ ci suñu bopp. Kon lépp lum ñu tere dañ ko war a bàyyi, lépp lum ñu digal dañ koo war a def. Kon loolu nañ ci bàyyi xel mbokk yi bu baax a baax a baax. Ndax Yàlla diglewul luñ munta def, waaye terewul luñ munta bàyyi. Léeg-léeg nga gis julli boo xam ne na muy waxee mooy daa mel ne daal li islam santaane xëy na kenn mënu koo def, wala li ñu tere daal tisaaroon jamono bu mu nee su koo bàyyi. Déedéet, loola bul xool foofu, parce que li baax ak li bon duñ yem mukk, ak lum tisaaroo tisaaroo tisaaroo. Bokkaale ak wéetal Yàlla, billahi wallahi duñ yem mukk ak lum tisaaroo tisaaroo. Bidaa ak sunna duñ yem mukk ak lum tisaaroo tisaaroo. Jaamu Yàlla ak mooy Yàlla duñ yem mukk ak lum tisaaroo tisaaroo. Topp yonente bi ak bàyyi ko fi topp keneen duñ yem mukk. Yooyu ay mbir la yoo xam ne ay sunna lañ koy tudde, yoo xam ne du changer, du deñ. Loolu noonu la demee. Qul laa yastawi alxabiisu wattayibu walaw ajabaka kasratu alxabiis. Loolu la borom bi subhanahu wa taala wax. Lu baax ak lu bon duñ yem, donte lu bon la dafa tisaaroo ñëpp du ko def. Bu yowmal xiyaamee dinañ xam ne loola du yem, te li Yàlla waxoon dara du ci deñ. Mbokki jullit yi, beneen àq ba ca topp, wala bala maa ñëw ca loola sax, borom bi subhanahu wa taala daa wax ne ñi nga xam ne dañuy wuute ak sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di wuute ak ndigalam, di def lam leen tere, di bàyyi lam leen digal, ñooñu nañ moytu ñaari mbir. Ba ca njëkk mooy fitna dal leen, fitna dal leen. Ñaareel ba mooy mbugal mu metti. Yàlla mi bind lu metti mooy wax lu metti, xam na ko, nee na mbugal mu metti dal leen. Fan la wax loolu? Falyaxdari alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adabun alim. Ay alquran la, maa ngi ñëpp ci bokk yam. Ay alquran la, du samay wax, du sama waxi maam, du sama waxi baay, du waxi kenn ci nit ñi, waxi Yàlla mi bind la. Yàlla nee na ñiy wuute ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam nañ wattandiku fitna dina leen dal wala mbugal mu metti. Fitna ji ci àdduna lay doon, mbugal mu metti mi ëllëg yawmal qiyaam lay doon. Kon loolu ñu ngi koy wattandiku, di dénk suñu mbokki jullit ñu wattandiku ko. Mbokki jullit yi, bu bokk ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam taxawaay bi nga xam ne dañ koo war a am ci moom mooy ñu wommatu ci waxam, ci lépp loo xam ne wax nañu ko ñu daal di jëfe loola. Du ñu xool waxi koo xam ne dafa wuute ak li yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax. Imaam Malik da doon wax ne képp ku mën a doon dañuy jël ci waxam, waaye dañuy delloo ba mu des yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Mbokki jullit yi, ba tey ñi ngi ci suñu taxawaay bi ñu war a am suñu digganteeg yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Li may wax nii lépp nag ginnaaw bañ xamee moom mooy kan moo tax may wax, ndax loola mooy jiitu. Liy firndeel mooy daa bokk ci àq yi nga xam ne waxoon naa ko léegi, mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom la Yàlla teg suñu kanam ngir ñu war koo roy, moom mooy royukaay bi. Beneen ba mbokk yi ci àq yi nga xam ne ameel nañ ko ko mooy ñu bëgg ko nag, bëggeel goo xam ne niñ koy bëggee duñ ko bëggee kenn, duñ ko bëggee kenn ak ku mën a doon ak lu mën a doon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa wax ne wallahi, dafa waat, wallahi maa ngi giñ ci Yàlla, seen ngëm doo leen du mat mukk li fekk gënuma leen a bëgg seen alal yi ak seen doom yi ak seen waajur yi ak nit ñëpp.
Loolu moo tëj wax ji, nit ñëpp kenn génnu ci, nit ñëpp. Kon yonente bi la ñuy gën a bëgg ci ñëpp. Bi mu waxee loolu, Omar ibnul Xataab dane ko ah man de yaa ma gënal ñëpp, yaa ma gënal samay waajur, yaa ma gënal samay doom, ba mu des sama bopp. Sama jëmmu daal moom laa xam ne xool naa mais mënoo ma ko gënal. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko des na, Omar des na, ngëm gi matul. Omar lay wax de, Omar waxul ñun ñii de, Omar ko xam kan mooy Omar, Omar ibnul Xataab al Faaruqul Awaab. Omar door a xool daan ne xool naa mais kon comme gëm la moo may tax a mucc, léegi yaa ma gënal sama bopp. Yonente bi ne ko aywa, ngëm gaa ngi doog a mat. Kon yonente bi gënal gum la gënal moo tax da ngay bàyyi sa intérêt yow, bàyyi say bëgg-bëgg, bàyyi sa bànneexu bakkan ngir topp ko, ngir topp ko. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Su fekkee bëgg ngeen Yàlla, bëgg leen Yàlla, nee na da ngeen di bàyyi seen bëgg-bëgg bopp ngeen topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loola fa muy feeñee ci ay barab yu bari lay doon, mooy nit ki bu intérêt taxawee texte taxaw, mën naa àtte boppam ci moom fan la toll ci bëgg Yàlla ak bëgg yonente bi. Su fekkee bëgg nga xam yow li la Yàlla jaral, xoolal yow li bu bëgg fekkee bëgg nga xool yow li nga xam ne Yàlla jaral na la ko, xoolal yow li la Yàlla jaral yow sa bopp, xoolal lan la la Yàlla jaral. Est-ce que Yàlla jaral na la nga dégg hayya ala salaa, nelaw yi neex lool, mu daal di sedd, nga bàyyi sa mbaaj dem ci ndox mu sedd mi jàpp, bàyyi lépp, bàyyi nelaw ya, parce que loolu sa bëgg-bëgg bopp la, nga ñëw daal di jullil Yàlla. Kon yaa ci àtte sa bopp. Ak yeneen ak yeneen, loolu misaal la rek. Bokk na ci àq yi nga xam ne amel nañ ko mooy di jottali am njàngalinam. Ñun ñi nga xam ne Yàlla dimbali nañu, xam nañ ci as néew, loo ci xam rek loola tuutul. Yonente bi dalaa digal loo xam ne mooy na nga ko jottali. Ballighu anni, jottali leen li ngeen xam ci man, donte benn hadis la. Mbokk mi dimbali sa mbokku jullit nga xamal ko ko, donte benn aaya la, jàppaleel sa mbokku jullit nga xamal ko ko. Amaana mu nekk sa buntu ba ngay jaare sax Yàlla yërëm la nga dem àjjana. Waaye dañuy xam lu bari, lu baree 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 bari, mais dañ koy mujj fàtte, parce que li nga téye te joxe woo ko, ki la jox su meloon ne yow doo si jot, doo si jot. Wallahi Muhammad nim ñu bëggee, ni mu ñu yërëmee, kenn ku ñu mën a yërëme noonu amul. Yàlla suñ borom moo gën a yërëm mbindeefam yi ku dul moom. Muhammad moo gën a yërëm jaam ñi ginnaaw Yàlla ku dul moom. Te loola am na ay xadis yu baree bari yoo xam ne da koy tegtale. Ñu am teggin suñu digganteeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu am teggin suñu digganteeg moom, wormaal ko. Loola ba muy dund la ak ginnaaw bi mu génnee àdduna. Yàlla suñu borom day wax ne yaa ayyuha alladina amanu laa tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasulihi wattaqullah inna Allaha samiun alim. Yaa ayyuha alladina amanu laa tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabi. Nee na yéen jullit ñi, bu leen yëkkati seen kàddu ci jataayu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu toog ngay wax ca kaw, ñàkki teggin la. Yàlla nee na bu ko kenn def ci kanamu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Lan moo tax? Mooy sa jullit yi, sa woor yi, sa aj yi yépp loola mën na koo yàq. Billahi Yàlla moo ko wax te loolu du deñ. An tahbata amalukum wa antum la tashurun. Doo ko yëg, soo ko yëgoon sax mu tane, waaye doo ko yëg. Wa antum la tashurun. Aaya boobu bi muy wàcc, bugguma dugg ci domaine tafsir, loolu wàllu tafsir la, waaye daal li ma bëgg a wax mooy kon dañuy am teggin suñ digganteeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Omar ibnul Xattaab mas naa toog ca Madina, mu gis ñaari gaay ci biir jàkka yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñi ngi taxaw di wax ca kaw, di tàppante, lu nekk ñu koy def. Omar mi ngi toog, yonent bi mi ngi tëdd nii. Su ko defee Omar daal di jël benn xeer daal koy sànni benn waay, waa ji geest, mu ne ko nii, waxul sax da ko dañu ko nii rek, kooka ñëw mu ne ko sëggal, mu sëgg, mu dee ko, mu ne ko indil ma ñaar ñee, ñaar ñee wol ma leen ñu ñëw. Ñooñu biñ ñëwee mu ne leen yéen foo leen jóge? Ñu ne ko ñun dëkkuñu ci dëkk bi, benn dëkk lañ jóge fële bu ñu wax Taayif. Mu ne leen wallaahi su fekkoon ci waa Madina ngeen bokk kon dinaa leen caw, dóor leen yari islaam. Yéen yonente bi mi ngi tëdd nii, ngeen nekk ci wetam ci jàkka ji di tàppante di wax di lu ne ngeen koy def, loolu Yàlla da koo tere. An tahbata amalukum, seen julli yi da ciy yàqu de, fekk doo leen ko yëg, wa antum la tashurun. Mbokk yi xoolal koo xam ne soo yëkkati kàddoom ci kawam ci jataayam muy wax sa kàddu gën a kawe kàddoom, say julli day yàqu, say koor day yàqu. Kooku nan la toll fi Yàlla? Man de keroog ba ma gisee Yàlla suñ boroom di giñ ci ak dundam, keroog laa ne kii Muhammad mii ñun dese nañ koo xam.
Dese nañ koo xam. Yàlla dafa giñ ci ak dundam, dafa waat ci ak dundam, te loolu mosu koo defal kenn, mosu koo defal kenn, moom rek ci alxuraan. Vérifier kaamil bi bu la neexee. Mu ne leen kon dinaa leen caw. Yéen saa sama tëdd nii ngeen yëkkati seen kàddu, waaye loolu yonente bi jóge na fi, waaye nag am na lu mu fi bàyyi muy alxuraan ak sunnam. Képp koo xam ne dañ laa indil waxu Yàlla, aaya baa ngi ni, ñu indi la waxu yonente bi saa salama, nga teg ci baat wala nga naan loolu dëgg la, waaye lan, waxu Yàlla amul lenn luñ ci expliqué wala luñ ciy teg. Xam nga, c'est-à-dire, xam nga gars yi dañu comprendre, ustaas yi dañu tàng, dégg nga, imaam yi dañu déggawul ak jamono, yooyu la ñuy wax. Demal ci rajo yi, dem ci télé yi, wallahi débat yi sax da ngay rus. Boo demee ci jat débat yi nga xam ne day am ci télé yi, ñu éviter ustaas, éviter beneen ustaas, ñu war a débat ci xam-xam, wallahi da ngay dégg kàddu yoo xam ne yow ci boppam, subhanallah, da ngay rus. Yow mi yëngu ci xam-xam da ngay xam lii dara du ci ne, dara du ci noonu. Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq. Des na yeneen àq yu baree baree bari yoo xam ne liñ jukki woon ci waxtu matul loolu. Loolu xutba la boo xam ne incha allahu taala ñi ngi ñaan Yàlla mu xéewale ñu ci sellal, te Yàlla may ñu xéewale ñu liñ fi wax, Yàlla nañ ko njëkk a jëfe ñëpp. Yàlla na Yàlla xéewale ñi ko dégg ñëpp ñu jëfe ko. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaba annar. Rabbana taqabbal minna innaka anta alsamiu alalim wa tub alayna innaka anta altawabu arrahim. Rabbana amanna bik wa tawakkalna alayk wahdina ila siratul mustaqim ya arhamar rahimin wa ya mannanu ya karim. Rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Rabbana taqabbal minna ya samiu ya qarib arhamar rahimin. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اصرف عنا الفحشاء والسوء يا رب العالمين ويا أرحم الراحمين. اللهم ارحم أمة محمد صلى الله برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. واحشرنا مع نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه أجمعين. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.